Jàkka ji nekk ca daara Hizbut Tarqiyyah dalaloon na jullit yi nga xam ni ñëwoon nañ ngir barkeelu ci njàngum alxuraan mi nga xam ni xalif général des mourides moo ko digle tey ci alxames gi. Membre ay wëlëre ak ñi nga xam ni ñoo dëkk ci quartier bi nga xam ni fa la daara ji nekk, ñoom ñëpp ku ci ne teew nga ngir jëmmal ndigalal xalif général des mourides.
Bi ñu jullee fajar rek lañ ko tàmbalee fii ci biir jàkka ji ci daara ji, te góor ñi féetewoo ko, jigéen ñi itam ca barab ya nga xam ne moom la leen waajal ci biir daara ja, muy seen saal Fawzeyni, ak ña nga xam ne itam dañuy toog seeni kër di ko def. Kon loolu mu mel ne kon ndigal lu maase la, ñu ci sant suñu borom bu baax a baax.
Noonu ñu boole kook ay ñaan kem ni ko sëriñ bi diglee ba mu doon joxe ndigal li.
Di ñaan mbooleem lu mu ca fas ak lam ca yéene, suñu borom defee ko noonee, te mu mel ni kon pas-pasam moo gën a matale, suñu borom yaakaar du tase ca moom. Waaye itam dañ ci mucce ci lépp loo xam ni njàqare la ak jafe-jafe.
Kon nag noonu yi rek lañ jàpp amalee bis bi fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Njàng mi nag tàmbali woon na ci suba gi teel, di wëy nag bëccëgu alxames gi yépp.